Boy Niang même boo ëppul ndox du bëre Modou Lo, du ma ne moo ko ëpp, parce que loolu day c'est mal connaître Modou Lo. Modou Lo am na ndox, kenn ëpp ko ndox, mais Boy Niang dafa am corps, am mënin. Boy Niang du song bu échec, te boo ko songee yaay raw xob, te boo leen benn benn la da ngay jum. Te xeexu mbedd bi Modou Lo di xeex, ngay xàcc muy gëm ak di cële cële mel ne golo, di dugal ay loos ak a génnee yooyu, da nga koy def ñi nga xam ni xale yi nga xam ni amuñu, da nga leen a ëpp sagar. Boy Niang di ko mag te doo ko ëpp sagar. Ay ndaanaan ñoo ne ci ginnaawam.
Fu ko Ama àgg, su ko fa Boy Niang àggee?
Di ko kan àgg?
Ama àggoon.
Di ko Ama àggoon ci combat bi.
Waaw.
Ama àggul Modou Lo fa sori na. Dañoo bëre, Ama forcé action.
Waaw.
Jàppul, forcé mboot. Modou Lo daal di jël loxo bi bloqué ko. Mu ànd suuf mu jëm ko ndax moo ko gën a suuf. Mais Boy Niang du forcé action, Boy Niang day jàpp ba mu dëgër, def lu wóor. Te bu ko jàppee fii, li ma la wax bind ko, ba la neexee dugalal VAR. Bu ko jàppee dina ko daan ba toog si dënn bi xaar ko.
Ah.
Yàlla xam ne da koy daan.
Bu Boy Niang jàppee Modou dina ko
Da koy daan ba toog si dënn bi.
Foo ko teg?
Borom rek.
Mais
Foo teg loolu?
Fi ma ko teg mooy leen gëm nañ suñu bopp, ñeme nañ ko, entraîné nañ combat bi, ëpp nañ ko ci doole fuuf. Te bu dee si wàllu ñaan la ko teg, na jël lépp sànni ci àll ba. Combat bi ñun ñoo ko ci gën a
Mais dañu gis seen face à face bu njëkk.
Waaw.
Boy Niang ñeme Modou.
Waaw.
Ñu gis face à face bu mujj bi.
Waaw.
Benn Boy Niang dafa changé communication, lu waral loolu?
Waaw, xam nga ndax loolu nit boo ñëwee indi li nga indi ba pare, après da ngay nëbb sa bopp. Ñun won nañ ko ni li nga doon def grand yi ak li nga doon accéléré gars yi ak wax ci suuf, ko fekk si loolu ba pare, ah, défier ko publiquement ba pare def teg. Modou Lo musul ko mexe ci face à face. Signature am ak Ama metti woon na, ah, contre Balla Gaye metti woon na, moom Balla Gaye metti woon na trop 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 trop. Ba ma xul Balla Gaye, ba ma xul Ama Baldé, ba ma xul Eumeu Sène. Lan moo waral mu wax Boy Niang dafa bëgg a changé?
Mais est-ce que du lu ko Boy Niang amoon, dafa am lu ko Boy Niang wax?
Modou Lo moo dàq a wax. Modou Lo la wax Boy Niang ci premier face à face ba la ko Boy Niang waxoon léegi nga bàyyi Modou Lo.
Lu mu ko wax?
Non, du ma la ko wax, mais la wax Boy Niang ci premier face à face bu la ko Boy Niang waxoon léegi, wala man ma wax la ko nga bàyyi ko. Te man mbër dara waxuma ci moom. Ñaata at ma ne këram ba fa dara newul ba léegi maa nga fa di ànd ak moom di daanu di jug.
Mais
Ma la waxoon bopp Boy Niang nii la féete léegi, boo demee fekk bopp bi noonu la.
Dañu gis Boy Niang combat bi mu jël ci poids.
Waaw.
Adversaire bee waral loolu.
Waaw.
Wala lan la?
Waaw, parce que combat bu nekk ak ni ñu koy waajee. Am na lamb yoo
Parce que Boy Niang ne bi ma ko mujjee gis, je pense bien que masse bi yokku na.
Masse bi yokku na, waaye masse boobu yokku noonu yàqalu ko dara. Boy Niang mi ngi contact ak ñoo xam ne mën nañoo bëre ba gée, mën nañoo commencé 5 heures di bëre ba gée, du ñu jeex. Masse bi yàqalu ko dara.
Ordinateur.
Ah, ordinateur, grand magique ak ñeneen ak ñeneen, dama laa limal ñooñu rek yow loolu rek contact combat bi. Modou Lo laa lay wax, li ma lay wax nii bindu ko téye. Bu xeexee booy bi da koy duma, su bëree booy bi da koy daan. Te Yàlla sunu borom bi dara tëwul rek moo mën a wàcc na première ba max Boy Niang ne ko doo daan.
Cey lamb.
Lu leer laa la wax.
Mais lamb dafa mel ni da ngeen a décidé de.
Ah.
Dafa mel ni da ngeen a décidé.
Waxuma la décidé, romb nañ décidé. Ñun dañoo romb décidé parce que dañoo bëgg ci oto yi, bëgg ci ñeenti kër yi ak juróomi kër yi, bëgg buy dem bitim réew yóbbu 20 personnes wala 25. Liggéey moo koy may ak jële fi grand yi. Grand yi seen temps dafa jeex. Modou Lo du ma ni jeexal na.
Non, Modou du grand de.
Parce que Athlète la, athlète la, dafa bàyyiwul boppam, grand la, mais athlète la ak centre de gravité am bas. Mu nekk mbër moo xam ne day entraîné bu amee combat, bu amul combat, te dafa naturel, daa naturel, looloo ko may lii. Waaye Boy Niang fi mu teg bëtam du ay Modou Lo, maanaam jël roi des arènes ba pare rangale leen, may leen chance ñoom ñëpp, ay saakees ak ñëpp xajaat nañ ci. Ñoom ñëpp dañuy jëlaat seen wàll, mooy lapp-lapp yëpp da leen di jox seen chance. Lu leer laa la wax.
Borom lëndëm lëndëm bukki
for lëndëm lëndëm bukki for bay. Borom sàppaaral, borom mafia bi joobeewul noonu, borom ñortaam bi moo gën yëngal gësam, borom 5000 baax na waaye 10 000 la ko gën.
Borom bu jeexee jeex na.
Borom bu jeexee rek jeex na. Parce que seen a seet bu laa la wax fii laa la ko waxee, Modou Lo le premier janvier loo indi ci gàll. Yéene ndam 100 ci combat bi, Boy Niang yéene na ko boppam moom 1000, te lu ci waay di sonn benn, moom mi ci sonn junni.
Ñu gis ne Boy Niang dafa def lu mosul def ci combat bi, récupéré ñi nga xamante ne bii mooy mbëru lutte simple yi, wax nga ko, ñoom Mbagnick, ñoom Ordi, ñoom Zambala, tëj leen ci benn kër. Di entraîné wandoo ñoom suba ngoon. Di leen jox ñu lekk suba ngoon bu dee bëccëg. Dafa mel ni dafa bàyyi xel Modou Lo moo tax.
Non, bàyyiwul xel Modou Lo parce que làmb dafa am lu mu laaj, dafa laaj préparation bu spécifique. Il faut utiliser tous les moyens pour gagner un combat. Il ne faut rien laisser au hasard. Boy Niang utilise tous les moyens. Il faut faire ce que le combat exige et Boy Niang va le faire. Entraîner, liggéey doole ju wér, contact ba oos. Boy Niang daa contact ba kanam gi xoosu. Waaw, liggéey lu metti ba nga xam ne da ngay sonn sax ñu lay forcer ngay.
Mais ak poids bi, est-ce que du tax mu
Poids bi yëngalu ko, mi ngi contact, mi ngi bëre.
tax mu Perdre rapidité?
Du ko pertel benn rapidité, du Perdre dara, am na souplesse, am na vivacité, am na vitesse d'exécution. Lu leer laa la wax. Combat bii nii du combat boo xam ne grand bi day ñëw sax.
Am na lecture de combat.
Bu yàgg Boy Niang moo toog ci lecture de combat, lecture de combat Boy Niang ci toog bu grand bi indi rek dina fi fekk lu baax.
Looy wax amateur yi?
Amateur yi, rendez-vous le premier fii. Lambaloog jox na leen rendez-vous fii le premier. Ku xeeb doo gis jël bi. Boy Niang dina ko daan jël bu rëy, dina ko dugal top 5.
Xoolal, xoolal Modou wax ko loolu.
Modou Lo, yow laay waxal, préparé te xam ne boobu dina daan jël bu toll ne Paris. Parce que c'est ça, boobu dina la daan ba toog sa kër ba xaar photo. Couronne bi mënoo koo teree dem.
Waa Pikine.
Mënoo waa Pikine yëpp na mobilisation bi gën a yokk. Waa Thiès, sama waa koñ mooy yëpp nañ ñëw. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax képp kuy safoo Boy Niang nga yokku ñaani, yokku kurus yi, yokku sarax yi. Ñu ngi leen di déglu yéen ñëpp, di leen bàyyi xel bu baax. Mbër mi def na li mu war a def yëpp. Le premier rek lay xaar pour duma grand bi daan.